Di nuyu réew mi, di nuyu biti réew, di nuyu ñi ñuy seetaan, di am mbégte tey fekk si ki nga xamante ni moom mooy Gouye Gui. Mbokk yi nag, ñu ngi jëm ci bis bu mag, ñu ngi jëm ci bis bu rëy, le 20 février fële ca arène nationale, diggante Gouye Gui ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Di leen xamal ni Reug Reug dafa sax mercredi la, incha Allah ñun ñëpp nañ fa daje comme niñ ko defee nii ci Gouye Gui. Waaye Gouye Gui, balaa ñu lay wax dara, dañ lay bàyyi nga nuyoo ñi lay seetaan d'abord.
Waaw, d'abord Baye Balla, dañ naan auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw man sant Yàlla, julli seen tamit, sant sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu sama sëriñ, sëñ Asek borom ndigal, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg ak wér. Di nuyu sama xalifa général Maam Cheikh Mati Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Sama xalifa général Pape Dramé, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Baye Asek, Yàlla na Yàlla oofal yan bi ak bépp kilifa diine bu mu fekk ñi jiitu, Yàlla na Yàlla yóbbu àjjana. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi nuyu suma yaay Wayre Sarr bu baax, comme ni ma koy defee. Di nuyu suma grand frère, sama homme de confiance, suma l'homme de vie Nas. Di nuyu famille Wayre Sarr bi yëpp. Di nuyu suma grand Mambay Paris, suma benn boy Bra NBA mu Njaay bu guy gi Caama Adama Yaare Fall. Képp koo xam daal yaa ngi kër Wayre Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sama wàccuwaay. Di nuyu tamit suma papa ak suma yaay, nuyu sama xarit général papa muy Modou, nuyu suma rakk Babacar, nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk suma kër, Bolo Johnson, ak ñi nga xam ne vraiment Mara suma chauffeur, ak ñi nga xam ne vraiment chaque jour ñu ñoo bokk di toog di waxtaan. Di jiital ci nuyoo bi suma grand frère, suma papa, suma lépp, Père Mansour, di ko nuyu, di nuyu bu baax soxnaam Zeyna, di nuyu Marie Louise, di nuyu jëkkëram Maurice, sama policier bi Abou gannaaw Lamine Italie, Espagne, moom nga xam ne day def fépp, di ko ñaanal bu baax, ak beneen Lamine bi, ak Lamine Niass, Faye Niass, Omar Der, Mounas ak Adjana Paulo, ñu koy nuyu bu baax, ak boy ñoom Paulo yëpp, ñoom Ali, ñi nga xam ne vraiment ñooy nekk ci Paulo yëpp. Su ma defee Paulo rek nuyu naa ñëpp, nuyu suma doom petit, suma rak, nuyu ñoo xam ne vraiment ñëpp ñoo toog di jàppale guy guddi ak bëccëg.
Question, question.
Su ma limee damay juum, koñ bi bàyyi ma kenn.
Guy gi.
Di nuyu waa Dawal ko sareet yi, waa Pip, ku ci mel ni Demba Amar, ñi ma àndal ñoom bàcc
Guy gi, nuyu ñëpp rek, ñëpp ak nuyu ñëpp rek.
Baye Balla.
Ñu dem ci question.
Baye Balla, lii dafa am solo. Dama bàyyi lépp, ñu bàyyi lépp, jàppale ma guddi ak bëccëg, suba ngoon, kon faaw ma nuyu leen. Di nuyu ñoo xam ne tamit vraiment ñoo nekk kii États-Unis, Mama Yamou, Abdou Medina, Laye Ndiaye, Mama Mati Bo, sama korsu Ndoye Tuus, Abdou Medina, Amital, bàyyi ma kenn. Nuyu suma benn grand frère, kenn la ci man, Jibi Si la, di ko nuyu baax, di nuyu Awa Serem, di nuyu sëñ Xaarim ak sëñ Salim ak Malick mi nga xam ne ni mooy goro Jibi Si la depuis Suisse, ak jabaat Jibi Si yëpp.
Ñu dem trois Guy gi, guy gi, guy gi, ñu ngi nuyu ñëpp rek. Waaye guy gi, dañ la dégg nga ne Reug Reug dafa dof. Lan moo tax nga ne Reug Reug dafa dof?
Maa ngi ñaanal suma papa Mor Faram, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Bàyyi bala combat bi 3 ans moom tere ba tey, man waa ak école Mor Faram yëpp, président équipe Pare Sylla, Jili Wade secrétaire trésorier, yow xuma secrétaire, ñu koy nuyu Jili Wade, Maawo ngay luum Sall Sari Gandi Gandi Christa, ñu koy nuyu baax, njaago bu tuub la. Ñu waa nuyu ñu xam ne sama mbokk ma di fi ñëw, ku ci mel Alioune Seye, Marla suma rak, ñoom Jackson, ñoom Thiao, ñoom Eumeu Sène Junior, moom du ma leen nuyu, ci lañ bokk, Maytin diwaan am lycée. Su ma limee damay juum. Ñi fi ñëw ñëpp, bàyyi ma kenn, tokoro ah, bàyyi ma kenn, ngeen comprendre, su ma limee damay juum. Waaye kii Mor Faram, bàyyi ma kenn, su ma xol laa ko tubee. Ñoom Ngala, bàyyi ma kenn, ñoom Mor Faram. Su ma la nee tey, su ma la nee tey, su ma xol dafa sedd, dafa sedd, ñëpp laa gis. Bàyyi walla man je pas droit erreur, au ma droit def erreur. Xaw ma dégg nga mam déet, ñëpp a ma bëgg man. Wallahi ki may bëri sax dafa ma bëgg man, au ma noonu. Xaw ma tax ma noonu, ñëpp laa yéene jàmm. Reug Reug dama koy daan dimanche ci kàttanu Yàlla, lëngu ko conseil.
Lan moo tax nga ne dafa dof? Lan moo tax nga ne Reug Reug dafa dof?
Maa ngi nuyu sa xarit Kéba Kanté.
Waa Kanté nit ku baax.
Kéba Yéen presse bi yëpp xam ngeen ni Keba Kanté bu baax la. Papaam Cheikh Kanté maa ngi koy nuyu, ay millions yu bëri la débloqué envoyé ma.
Ba tey tontu woon sama question.
Maa ngi koy nuyu Cheikh Kanté, Keba Kanté, doomu Keba Kanté, maa ngi
Ba tey tontu woon sama question. Lu tax nga ni Reug Reug dafa dof?
Xam nga lu tax ma la Reug Reug dafa dof? Doo fekk dof mel ni guy gi ñëpp di ko tekki. Mbër booy bu ñu moo fi mën mu jël ci kàddu Seydina Mohamed defal la bagage fere ne la. Loolu ma tax a jël combat bi. Ma wàcc Sénégal def 135 kilos bay jug 140 kilos. Gars yi na ma dafa ëpp di ko wàññi ba mu 125. Kon bëgg naa combat bi.
Waaye Reug Reug nee na du may benn mag dara, ndax Reug Reug seetaan nga combat am ak Elton, Reug Reug seetaan nga combat am ak Gris 2. Bi mu ñëw ci lutte avec frappe ba léegi amul kenn ku ko freiné. Lan moo tax nga jël Reug Reug?
Waaye yow mag gi day magu dara, mag gi mooy du magu dara, dañuy wax rek. Mag gi billaahi du magu dara, mag gi du magu dara. Bu ñëwee ba ci kanam du magu dara. Bala ñu avancé rek, ki waral lii tey, comme li ma ko wax ci presse bi rek, muy suma grand Lirou Diane. Defe naa ni ñun dinañ am benn spécial boo xam ni dinañ ko def terrain Amadou Bari, muy Lirou Diane. Ñëpp xam am lum représenté Guédiawaye. Yow mën ngaa gis Lirou di xuloo ci benn dëkk loolu Guédiawaye? Mën ngaa gis Lirou di jàppal tànk benn dëkk bul Guédiawaye? Amul. Kon defe naa ne ñun jot nañu delloo ko ñugal ñun mbëri suñ nee monument Guédiawaye te muy dëgg ci ñun. Kon jot nañu delloo ko ñugal, dama dinaa ci dox, dinaa ci wax, incha Allah.
Lan la xanaa da ngeen demewul Reug Reug? Dama ne la seetaan nga combat am ak Elton, seetaan nga combat am ak Gris 2.
Xam nga lamb ji def 3 ans, lamb joo xam 3 ans la, lamb joo xam ne Baye Balla, Baye Balla, lamb joo xam ne 3 ans la. Ñun ñëpp kenn ku ne dara tata mel ni métti bu desee 4 jours daa jar a waxat lu ci des c'est présenté jëf rek moo ci des, incha Allah. Ok.
Reug Reug. Ayca, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaw.
Dañu gis ne adversaire bi ngay bëreel.
Waaw.
Yàgg naa dugg Guédiawaye, dugg na fi cinq fois te mosu fee am.
Bu njëkkee woon ci man rek du continuer, du leen kii bi dafa njëkkee woon ci man nag.
Nee na mbaalam fii la ko ser biir Guédiawaye, même bu paree ci yow génnu.
Waaye mbaal du ñëw Guédiawaye, ci géej gi la jëm. Mbaal wutul dara Guédiawaye. Kuy mbaal da ngay mbaal jën, ñun li ñuy jën ay doomu aadama lañ.
Keroog nee na la boo ko yenuwut, boo ko buddiwut ba ca kaw, dina la buddi doot suuf.
Ba boobu yàggatul, yéen ñëpp yéen ngi yéen seen bët di.
Guy gi, guy gi.
Waaw, mais guy gi, ki nga xamante ne mooy Reug Reug, dañ fi dekk micro moom lu mu wax ci wàllu xeex. Ñu ni ko yaa dàq xeex, mu ni waaw, mu ni biir làmb ak biti làmb moo la dàq xeex. Looy tontu si loolu?
Bu doon dañoo jiitu ci mbedd, man ak moom, caméra nekk fa, dara nekk fa, lu ma neex laa koy def. Waaye nag léegi réseaux sociaux yi dañoo bari ba ku jug rek lu la neex wax. Waaye yàggatul, dimanche soreetul. Ñi ne woon ñëpp dañ may duma, yaakaar naa ba de.
Mais man dama dégg nga ni.
Waaw.
Ne woon 2012.
Waaw.
Man nga ni ci combat bi lu waral nga wax.
Bii moo raw. Ki may dajal nawlu ma, respecté wu ma, tegul ne nit laa. Te bu xamal may kan dina jël disposition bu yàgg. Bu xamal may kan dina jël kii.
Guy gi, guy gi, guy gi, guy gi.
Ah waaw. Waaw, loolu moom bataille psychologique kenn ku ne da ciy wax, mais ma jooy du ma ci toll. Xam naa sama bopp. Man su ma demoon ba mun ma affronter Reug Reug, yëpp ma samay supporter, yëpp ma koñ bi ma dëkk, koñ bi ma dëkk, kuy noyee làmb fii la bokk fii. Te bala nga ko xam, incha Allah dimanche nga ñëw, boo ñëwee di nga gis lu yéeme, lu leer nag laa lay wax. Kon yëpp ma leen bay ñëw di dem di leen nax naan leen lii ak lii. 3 ans laa def di jàng xeex, lu ma am xeex moo ma ko gënal. Man dama mën a xeex, mais wane wu ma ko. Xam nga kañ lañ ko wane? Nee na mun ma xeex na maam mu ñëw ci man. Su ma nee ñëw ci man, ñu nangu ko mu ñibbi.
Guy gi, guy gi, guy gi, Reug Reug bi dégg ci communication mu ne dafa def ci loxo bi ay millions war koo commencé ci yow. Te est-ce que ñeme ngaa xeex ak Reug Reug? Ñeme woo ko.
Toog nañ di seetaan match Sénégal.
Waaw.
Man ak yow, mu ni dafa am lu def ci loxo yi, man ko yàlla na génn ci combat bi.
Nee na ci yow.
Man li ma def sama loxo du ma ni na génn ci combat bi. Xam nga lu may ñaan? Mu déclenché sama xeex. Su ko defee ay mbokkam nangu ko ñu ñibbi.
Ñu gis ñëpp jox ko favori bàyyi la.
Waaw, man sama combat yi ma jox favori yëpp yàlla na demee noonu. Waaye nag sunu papa Mbaye Gueye Daa ko ba am solo ak Boy Bambara, mu ne guy gi kenn mënu koo pronostiquer. Papa Mbaye Gueye, yàlla na ko yóbbu àjjana, mu ne guy gi kenn mënu koo pronostiquer. Boy Bambara tamit, maa ngi Mbaye Diouf ñuy bëre, mu ne maa ngi bëre laa ma bëre daal, mu ne guy gi bay ñoo bàyyi ko ci làmb, kenn mënu koo pronostiquer. Sama papa man faram damay entraîné ba pare, mu woo ma ñëw, mu ni man du ma la conseillé, nekk ci état rek. Te kooku il est champion d'Afrique, champion du monde, champion de Guédiawaye. Kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax te dañ koy bëre
Mais guy gi, dama am benn question. Question bi ma am mooy dama gis mu def benn genre bataille psychologique.
Wàcce leen micro yi, wàcce leen micro yi.
Ah, yow père.
Sa diggante ak Balla Gaye 2, waaye sa diggante ak réew mi, waaye sa diggante ak mbooloo Lan ngay tontu ci loolu?
C'est très bonne question. Attends, moi je réponds.
Wàcce leen micro yi.
Très bonne question. Père Mbow. Père Mbow posé lu am solo. Dama def keroog sotti. Jooy sama xol moo tooy. Man kenn xool kenn ko xam ne dogg naa sax néew jooyu ma. Sama papa moo faral mii, man ak doomam ñoo ko sax. Ma dugal ko ci bàmmeel, mu jël samay tànk rocc te jooyu ma. Te am na lu mu def ci man. Kon xamal bu ma jooyee keroog am lu tax. Mais la ma jooy moom, yàlla bu mu ko dal.
Lan nga jooy?
Non, xaaral rek, yàlla bu ko loolu. Sama grand nee na ma Lirou Diane mii bu ci waxaate du ma ci wax. Man damaa dënk ndigal, du ma ci wax. Mais dama ne la li nga wax laa lay tontu. Yow da nga ni sama diggante ak Balla Gaye, Balla Gaye su ma diggante ak moom, su amee benn loo xam ne sama xol jàppal naa ko, yàlla bu ma daan combat bi. Yàlla bu ma daan, xam nga combat bi mooy suma àdduna ci làmb. Yàlla bu ma daan combat bi. Barke alxuraanu karim, nekk naa fu mu nekk moom ak Sa Thiès muy werante ci làmb ji bay nar a jàppante ko. Di ma wax ay qualité yoo xam ne yegg suul ci man ne nii nga koy daal fii boo toogee sa néeg sax bi boo xëyee ñoom dimbali nga. Neen benn beneen bi ma wax ne am na ñuy jàppee seen bopp kilifa, mu bëgg a dox sama diggante Guédiawaye ak diggante Balla Gaye 2, bataille sociologique naan psychologique naan nekk Guédiawaye naan mbër yi dalee xeex. Kon su nee mbër mi ñëpp a ñu dem ci Balla Gaye. Ne waa benn ma génn leeral ko, ma ne ko waxuma mbër, su ma nee mbër yàlla na yow, yàlla nga ma daan te du ma mbër. Mais tax ma jooy maa ko xam. Balla Gaye daf na émission jooy jooyati jooyati jooyati, mais man la tax ma jooy maa ko xam. Mais jooy kenn ku ne ko moom. Mais lu tax doo jooy? Moom dina jooy naan ma jooy gëmu ko, mais loolu kenn du ko def naan jooy gëm li ma dal yéene ma ko, yàlla bu mu ko dal. Ba ma jooy, yàlla bu mu ko dal. Man du ma am bataille psychologique di woote wàllu, nee na may woote wàllu. Ñaata combat laa fi bëri wéet, billaahi ma dem stade, yàlla may ma ndam. Kon du man sëtu Amary Ndak laa. Sama maam diineem deret ak i bal la ko jëndee. Man sëtam laa. Bis bu ma ruuxee ba ma tàng boo ma tuur.
Léegi nag deuxième question bi mooy, deuxième question bi mooy, deuxième question bi mooy, deuxième question.
Combat bi dafa am ku la digoon 5 millions.
Non, non, grand liir.
Non, dama ne non, dafa ndànk.
Non, di wax liir, di wax.
Liir dafa ndànk.
Non, liir di wax, liir di wax.
Combat bi biñ ko bëggee taxawal yàggul, mais ba ñu dégg ne da nga bañoon jël combat bi. Jubóowul ak promoteur bi. Am ku la woo ne la boo jëlee combat bi naa la jox 5 millions. Jox na la 5 millions wala.
Non, joxal liir, joxal liir.
Abdallah, maa leen nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Moom war cee wax, man maa ciy wax. Comprendre nga moom.
Yaat ma, yaat ma, yaat ma.
Def na fi lu ne, ndaanaan la, këpp na fi ay réeru jàmbur ba tàyyi. Combat bi dafa métti gis nga tey Reug Reug su ko woon, guy gi du bëre ak moom, ndax guy gi moo ko am ci làmb li guy gi fayeeku, Reug Reug fayeekoo ko. Comprendre nga, ñuy wax combat bi di ko dox. Comprendre nga, léegi après jubóo la promoteur bi mu am lu dox seen diggante moom muy 5 millions dox seen diggante ko. Malick Gakou ne ko jëlal combat bi, naa la jox 5 millions. Te Malick Gakou kilifa la biir Guédiawaye, te nit da ngay sàmm sa kàddu, te nit
Wàcceel kàddu.
Ñu respecté la, da ngay sàmm sa kàddu. 5 millions yooyu mu ko digoon na ko ko jox. Combat bi dafa yàgg, dafa metti, te làmb dafa metti. Li ma ko wax, na ko jox 5 millions yi.
Jërëjëf,
merci. Ko joxul nag du baax.
C'est bon.
Na ko jox lamb la su leen li muy wax dëgg la ci moom. Doomu Guédiawaye la, daa bëgg dara Guédiawaye, na ko jox 5 millions yi. Dama làmb daa metti, làmb daa metti.
Waaw, combat bi boo gisee liir waxee nii, boo gisee liir waxee nii, dara ëmb ko ci combat bi, parce que wéet naa ci trop, wéet naa ci trop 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 trop. Mais nag yàlla kenn du ko jiitu. Ah, yàlla mooy borom faali maa yuridu. Yàlla pare na, ànd ak yàlla moo gën ànd ak nit ñi. Ah, li des mooy comme ni ma ko waxee, xel day fat. Maa ngi gërëm sama papa Amady Sarr, Muy papa yi Dara Sarr, borom bokki, borom Xuromadiw, borom Njum, borom Aylalaaw, borom Tëreji, borom Galayo, borom Tëre. Maa ngi nuyu Fuuta, Haalpulaar yëpp, di nuyu Thierno Samba Sa bu baax a baax a baax, di nuyu waa Galayo, bàyyi ma képp kuy Haalpulaar, bàyyi ma la. Di nuyu tamit ñi nga xam ne vraiment ñooy waa kër Seex, sëñ Seex Mbawar Fall, waa Touba, sëñ Seex Mbawar Fall, maa lay nuyu bu baax. Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makar Ahla, maa lay nuyu bu baax a baax. Képp kuy taalibe sëñ Cheikh Mbawar, maa lay nuyu, bàyyi ma kenn.
Guy gi, dafa am benn question bu njëkk mooy yaa Reug Reug, Reug Reug mbëru simple, fu mu jàpp rek dañ naan lamb ji jeex. Yow mbër boo xamante ni saa yoo jàppaan ñu ne lamb ji jeex na. Tey ñu dégg nga naan day xeex, Reug Reug naan day xeex, yéen ñaar est-ce que du da ngeen bataille psychologique, ku nekk di jaay lu ma wax?
Baye Balla, mën naa wax benn moom. Maa ngi nuyu sama dëkk nag, waa Thiénaba bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Thiénaba bu baax a baax a baax Seck. Maa ngi nuyu waa Thiénaba Seck bu baax a baax a baax a baax. Képp kuy nekk waa kii, képp kuy nekk taaliba Seexu Thiénaba, foo nekk nuyu naa la. Maa ngi nuyu waa Thiénaba nag bu baax a baax, mag ndaw ñëpp, bàyyi ma kenn.
Tontu ci question ji li wasaare.
Waaw kay.
Non, ñun xam nga lu jaune. Reug Reug xamul bataille psychologique. Reug Reug il est fou, man il est fou, ñaari fou lañ daje. Ñaari fou dañuy daje, amul bataille psychologique, amul. Ñun xamuñu loolu sax, mënuñu ko wax sax, tur bi mënuñu ko wax.
Guy gi, combat bi amul sponsor. Ki koy tëgg di seen nawle, lan la ñuy xaar ci mobilisation ci yow sa côté?
Yàgg naa leen wax ne leen, yàgg naa leen wax ne leen man maay sama sponsor bopp. Abdoulaye Ndiaye wax na ko. Man rek ngay tëgg, man ñaata sama supporter tribune ak tribune bi ñaata koy fees, ma jël ko samay billet. Combat bi nag woo nañ ma ne ma dem samay nit, dem naa ñëpp gis nañ, dem naa samay nit ñëpp, mais kenn la xam ne ku ñuy wax Sila, te ndeysaan mi ngi dëkk ba Yoff, Sila maire Yoff, Séeri Nabou Diagne, borom naa TV, moom laa gisagum koo xam ne nii vraiment jàpp na ci combat bi. Am na ñoo xam sax bi ma la boîte vocal laa jot, ma envoyé la vocal la du ma la woowati, parce que li tax ma def samay nit nas moo ne ma demal ci diw, demal ci diw, barke alxuraanu karim nanu moon dem ci kenn. Bi ma leen demee seet grand Masata laa njëkk a woo, Masata Alé Ndiaye, di ko nuyu bu baax. Mu ne ma maa ngi Tiwaawan, dama fi am soxna te dama xaw a toog, mais fan yii mun ma rek li nga def rafet na trop, mais su ma ñëwee naa la woo. Ma woo Aziz Ndiaye, jot boîte vocal, may nas woo ko. Bala ñoo commencé dara, commencé ci Aziz Ndiaye ak Masata ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw Bara Gaye, ba Bara Gaye ak Bara Gaye, waaw, mais kii oil Bara Gaye bu mel yëmbal, suma frère la, suma deret la. Ah, may na ma xaalis bari ndeysaan, yow sax kooku moom suma deret la. Yaa ngi dégg, ci laa dem ci Pa Mama, jóge ci Pa Mama dem ci Sila, jóge ci Sila ñëw Kër Mor Faram, jóge Kër Mor Faram ñëw ci sëñ Ablaye Diop borom xaas, fekk ñu samp ko bitel provision, man ko dindi provision bi ñu jël la, ñu dindi provision bi jël ko. Mu jóge fa dem sama kër turandoo fu ma jàngee métier, dem ci Sila, def naa loolu rek, dem ci Balla, jóge ci Balla ndeysaan Diallo doomu dëkk bi sax mi may tooñ naan ma bi ngay jubal def caravane bi ci man nga waroon jaar. Ma ne ko Diallo, defuma caravane, dañ maa fëgg ne ma seet, faa ma seet say nit, ma taxale sax xaw ma fa laa doon dem. Noonu la demee, mais kenn fa am suma waay nga yow Diallo, lépp lu fi nekk éclairage nii ci Diallo doomu dëkk ji fe la nekk moom.
Woote bi moom mosoo ko woote.
Wooteel.
Xaw ma da ngaa jaaxle, xaw ma.
Baye Balla, Baye Balla, jaaxalu ma de. Baye Balla, Baye Balla, Baye Balla, barke Mouhamed, combat bi.
Gisoo lu muy tiit wala am lu muy war a wax moom.
Xoolal, wallaahi, Barke alxuraan karim, billaahi wallaahi wata. Waaw, wuy ma noonu, dëgg la. Lii laa doon wax léegi, Sénégal ngi lii du xool kenn ku dul doomu Guédiawaye.
Wooteel.
Mais dama ne la Li may nelawee ci combat bi, nas day ñëw ak man, nas day toog ak man.
Say nawle nga fi nekkal.
Xam nga yaa may xulli dama xëy, nas day ñëw ak man, nas day toog naa ma sa waay, yow ni nga tranquille ci combat bi. Ma ne ko bu ma jëlee avance Reug Reug te lekk ma ko suul tëdd nelaw, ma bàyyi bëre. Reug Reug damay ñaan Yàlla li mu doon indil ñeneen ñi mu indil ma ko.
Waaw, wooteel.
Après lañ xam ni kële kii kan mooy kii.
Lan ngay wax supporters yi ci non violence nga woote waale?
Ba nga xam ni xam nga tey yéen a ngi fi 21 heures,